Aca derby 100% Gandiaye la. Moussa Olympique Mbine Gana, Jammeh Faye Ndak. Ndiol Sana Boy Sarr Bassoul. Moussa Olympique Mbine Gana, Jammeh. Moussa Sarr, Jammeh Ndak. Moussa ronu na ko am ngemb. Jammeh tamit jàpp na ca ginnaaw. Jammeh Ndak Gandiaye, Moussa Olympique mbaa du ko tegal 16. Ndeysaan, dafa mun bëre boobu moom Moussa, moo ngi jekkal de. Waaw waaw. Loolu daf ko mën de moom Moussa, dafa mën loolu de, dafa mën bëre boobu de. Ndeysaan, moo ngi koy ñuuxu. Waaw waaw, moo ngi koy ñuuxu. Waaw waaw, tegal 16 la ko bëgg a def, waaye Jammeh fi mu jàpp tamit baax na. Koni Jammeh Ndak naa la njool bu doon bëre tànk, waaye Moussa fi mu li muy def nii daf koo mën. Waaw, fi mu yegg Jammeh dafa sori te lii daf koo mën. Jammeh Ndak, reculer pour mieux sauter, loolu lépp ci lamb la bokk. Boo jekkul da ngay arrière. Waaw waaw, Moussa Olympique, Jammeh. Waaw waaw, génn nañu. Jammeh Ndak, Moussa. Jammeh, Moussa. Arbitre sifflé na. Waaw, Moussa, arbitre sifflé na. Troisième avertissement, ndeysaan, troisième avertissement pour Moussa Olympique. Jammeh Ndak Gandiaye génn na ko. Waaw waaw, ndeysaan, naa la ñoo dëkk waaye dañu bëri derby 100% Gandiaye la. Jammeh Ndak Gandiaye génn na Moussa par point.
General TV, don't give me that, give me goal, camera man. General TV, don't give me that, give